Erreur bi am ci Sénégal mooy église yi, jumaa yi, kenn war ko woon tëj. Waaye kontaan na bi ñi ko defoon dem ba tebbi ko, c'est bien. Médecins yeeg yëpp ñu ngi leen di jàppale, di leen féliciter, ak militaires yi ak policiers yi ak gardiens yi. Li des nag léegi, Alla Dieng ina ko yeesal, Pape Mody Ndiaye di borom xam-xam bu mag, professeur Malick Ndiaye nee na li xew tey nañ ko def. Sëriñ Touba ku ko gëm, Alaaji Malick ku ko gëm, ak sëriñ yu baax yëpp, dañ koy jëmmal. Bis mi dañ koy jëmmal, jëmmal ko nag. Lan la ñuy wax opération Chifaay, Matlabul Chifaay moom moo yore wér nit ak xolam ak xelam. Kon nag nañu góorgóorlu rek, ñu xam ne addina bi, Sénégal, li fi nekk ci xam-xam ak ci gëm mën na dimbale addina bi ba defaraat ko. Loolu nag mooy Masalikul Jinaan, waaye danañ ci dellusiwaat. Masalikul Jinaan mooy solution mondiale universelle ci chifa yi am yëpp. Moo tax ñun ñu ne li am solo mooy chifaay min kulli daa. Kon du rek virus bi de, déedéet, daa yëpp nañ leen daaneel. Waaye pour loolu nañu delluwaat ci li ñu maa ngi jàngal, li ñu Sëñ Tuubaa jàngal, Masalikul Jinaan. Kon du pour rek di waxtaan rek ak di julli, déedéet, pour jëf la. Ndaxte jullit kenn waxu la rek ngay nekk fii di julli rek. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al mashriqi wal maghribi, déedéet, da ngay jëfee. Wal muufuuna bi ahdihim ida ahadu wa saabirina fi lbahsaai wa daraai ulaika alladi sadaqu. Kon bis mi dañ koy jëmmal. Kon nag opération Chifaay, Matlabul Chifaay, Matlabul Fawzeyni.
Ñu wax si actualité rek, ci dogal yi nga xamante ni ci wàllu mbas mi, en dehors ci julli bi, président de la République jël ko fan yi, assouplir les mesures. Assouplissement yooyu nga xamante def na ko en tant que chef d'État, yan réaction nga ci am?
Non, xam nga man nag lépp loo xam ne day aar, d'accord naa ci. Waaye gouvernement bi lu mu soxla tey ji mooy état d'urgence, maanaam gouvernement d'état d'urgence. Xam nga lan mooy gouvernement d'état d'urgence? Mooy mu dindi gouvernement bi fi nekkoon, nga xam ne gouvernement boobu daf doon préparer ay élections locales, daf doon préparer ay élections locales, daf doon préparer troisième mandat wala quatrième. Ñoo ñëpp bu leen dindi woon, boobu la état d'urgence bi doon commencé. Kon Sénégal li fi manqué mooy état de panique moo fi am, état d'urgence bi commencé gul. Kon nañu góorgóorlu rek, incha Allah, nañu góorgóorlu def opération Chifaay, Chifaay rek a takk wéer.